Gëm. Bi kenn nangul woon maa nangu. Bu kenn ñemewul woon maa ñeme. Mais kii moo puusal boppam jàll. Kenn jàllalewu ko. Lépp ay preuve. Mais tey lay def examen. Mais grand, examen tey bi loo siy wax?
Waaw, ndam rek.
Waaw.
Waaw.
Examen bi ngeen di dajeeg Bougane. Kuy Bougane?
Non, Bougane mooy mbaxal. Dégg nga ñu naan Bougane mooy mbaxal.
Mooy mbaxal.
Mooy mbaxal jàpp daan.
Ndeysaan. Sadio ngoog, gis nga Sadio, doomu Sadio Ndiaye. Mais tey boo gisee sa papa tey ñëw tamit, lu mu lay def?
Waaw, sas la rek.
Waaw.
Ñu ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ndam.
Dëgg la.
Incha Allah dinañ ko am.
Mais xam nga ne tey mooy sa examen.
Waaw, incha Allah Yàlla baax na. Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Kon tey da ngay am diplôme bi da nga koy dugal ci poche.
Incha Allah Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Mais yow, est-ce que xam nga Bougane?
Bougane xam naa ko bu baax.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax.
Seetaan nga ko.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Jërëjëf mon frère, ma bàyyi la nga relax. Ndeysaan. Gis nga Sadio ñaari ñelli ñelli ak tegtal la. Ndeysaan. Gis nga Sadio ngoog. Xam nga Doudou Sané, mais Doudou Sané borom classe bi.
Ye naw waay tam.
Mais Doudou Sané, yow kan nga bokkal pour?
Ah.
Ñan nga bokkal pour?
Njaga Doole.
Benn.
Ah, Garga 2.
Waaw. Wa deux.
Boy Jaxaw.
Boy Jaxaw.
Waaw.
Mais pour boobu yaay génne premier.
Incha Allah si kattanu borom bi.
Sa adversaire yooyu lan nga leen di wax?
Nañ waaj rek, lamb la rek.
Ah, waaw.
Waaw, que le meilleur gagne.
Gërëm tournoi bi da ngaa bëgg a jël.
Ah.
Tournoi bi da ngaa bëgg a jël.
Incha Allahu rabi.
Mais est-ce que xam nga ne Gambien mosoon na bokk classe jël tournoi?
Ah.
Gambien bu tay si est-ce que xam nga ne mosoon na bokk classe jël tournoi?
Waaw. Waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Ah, waaw.
Mais bii moom si kattanu borom bi, meilleur première laa bëgg a génn.
Ah, mais no championnat lan lay def sa mbër championnat?
Tàmm nañ ko, dañoo bëre fen fépp. Tàmm nañ ko, defuñu pression, benn pression.
Tirage bi génn na, yow kan ngay njëkk a dajal?
Non, instant yi génnagul.
Génn ko, kan nga bëgg dajal?
Non, non, xamaguma.
Xam nga ko.
Waaw.
Mais ñëpp nee nañu Garga 2 moo koy jël, loolu la nga si wax?
Ay wax la rek.
Ay wax la.
Bàyyil ba jëf bi pare.
Kon Garga du la gis.
Non, bàyyil ba jëf bi pare rek ñu door a confirmer.
Nga door a confirmé.
Incha Allah.
Ana Eumeu Sène?
Eumeu Sène muy waajal bu baax.
Ay le 12 novembre bi.
Du yomb.
Mais Tapha Tine mën na leen yëngal.
Dëgg.
Ah, ndeysaan.
Ah.
Eh, dina jàng koy conseillé.
Xoolal li ngay def bu baax.
May ma lii, may ma lii.
Bëreel toog xool li ngay def bañ a sànni ay laa ñu lay jël ngay karkaral di topp si yoon rek.
May ma lii.
Doomu mbër nga, doomu champion li sa papa def ci làmb ji léegi toogal déglu sa papa. Prudence. Sa combat dal ci wàll Yàlla lay may ndam.
Ndeysaan, conseillé na ko. Tay baa ngoog. Tay baa ngoog. Borom butéel yaa ngoog. Ñii mbër mënu leen fay ndeysaan. Bu mbër mi di bëre ñoom ñooy toog di xool bagage yi. Mbër mënu leen fay. Mais grand, nuyu naa la. Ziar naa la. Mais sa mbër noo ko gisee? Confiance totale. Jërëjëf. Bagage yaa ngoog. Ndeysaan. Bay Jàlloo ngoog. Bay Jàlloo ngoog. Borom Pikine ngoog, borom 200% Pikine.
Mor ne waaw waaw.
Mais yaa aye la 5. Yaa aye la 12 novembre. Kon aye la suba yaa aye.
Suba maa aye.
Mais yow yéen xanaa yéen a moom lamb ji.
Non, bu bo fii la ñuy xam, fii la ñuy xamee.
Xanaa waa Colobane mbooloo bokk ci lamb.
Ah si, dañoo dajeegul rek.
Ah, da ngeen daje, mais da ngeen mos a daje fii.
Dañoo dajeegul. Di leen mës a daje yàgg-yàgg.
Yow waa ji, yow waa ji.
Non si, di leen mës a daje, sama xarit, sama doomu ndey.
Ah, mais moom Tapha Tine la, yow Eumeu Sène.
Waaye
Mais du yomb de.
non, du yomb.
Mais Sow yaay jël ndam de.
Ah, loolu kay jërul wax, Mbaye sama xarit la.
Ah,
Sama xarit la, xam moom xam yebu ma.
yamu la.
Yebu ma de.
Fu mu toll nii saison bi ñaata yoon nga ko dóoragum?
Yebu ma laa. Yebu ma rek, moom xam na.
Ren ñaata yoon nga ko dóoragum?
Non, non, moom bu dugg foofu, xam nga sama xarit la.
Waaw, yamu la.
Waaye yebu ma. Nañ bàyyi noonu, yebu ma.
Lu yaboo?
Non.
Ci naka?
Mais muuma nga de, yaboo.
Day muuma, day muuma.
Mais ci naka?
Ah, mais moo wax.
Xam kii xam na may kan.
Sama xarit la waaye yebu ma.
Yamu la.
Li Sil Balde di wax naan ko doo xam ne ko bare daan suka bandrabe dooye Dakar.
Yebu ma.
Foofu rek laa leen di may, pare ci.
Foofu la nga leen di may.
Pare ci.
Mais le 5 novembre nu muy mel?
Moom dama koy toj.
Mu koy toj.
Dama koy toj.
Ah,
Déggoo leen Alaaji Mbay wax lu bees tàq patam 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 tam tam tam.
mais combat prix la wala combat consommation?
Non, luñ ci lu géew bi laaj rek ñu def ko.
Du géew bi laaj. Mais gars yi nee nañ ngeen dañu bëgg lekk consommer affaire bi lekk.
Lu géew bi laaj rek ñu def ko.
Xam nga génnee loxo dugalaat.
Lépp a ngi ci, lépp a ngi ci biir.
Lépp ngi ci biir.
Waaw.
Mais dafa mel ni yooyu waa Pikine bëgg leen consommation bu yàgg.
Ma ne li Jules Balde wax déggoo ko, Jules Balde nee na leen ko doo xam ne ko baran tan suka bandrabe dooye Dakar. Jeex na.
Yàlla. Le 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine.
Non, xam nga mun ma caa sori.
Ah,
Nañ bàyyi booba rek, Pikine xam nañ ma.
waaw.
Pikine xam nañ ma.
Am nañ la.
Waaw, xam nañ ma.
Mais jërëjëf, ñaar ñi ay frère lañu.
Ay gaañ lañ.
Kii sama xarit la. Kii moom ñëpp xam nañ sama diggante moom, moom sama xarit la.
Ndeysaan, gis naa loolu. Non, non, dëgg la.
Muy moom, muy Abdou Bakhoum.
Bu baax a ngi nii. Ah,
Maanaam ñëpp samay xarit lañ, waaye moom Bakhoum, Max Mbergane, Matar Ndiaye, ñi dañoo xam sama, ñëpp dañoo xam sama diggante, samay xarit.
ah, waaw. Yàlla na jàmm bi yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ànd bi yàgg sama gars yi.
Yow dañoo yàgg yow.
Kontaan naa,
Yow
Moteur yaa ngoog. Les grands. Moteur yaa mais jinne moteur yaa ngi nii. Mais jinne yaa ngi nii. Mais boy, yow yaay kan, yow yaay kan?
Wala Baba.
Yow noo tudd?
Mohamed.
Yow noo tudd?
Man la Fallou.
Yow.
Man la Ahmed.
Yow. Yow.
Bébé Ranking.
Mais kan mooy wax si groupe bi, kan mooy wax? Non mais boy.
Waaw.
Mais boy, mais li ngeen dëgg sànq man damaa jombi, damaa daanu leer lan la?
Waaw, mais xam nga ñun dañoo nekk ay xale.
Ah waaw.
Mën la ñuy def.
Ah
Lépp lu ñu créé, lépp loo xamante ne dégg nga ko, ñoo ko créé suñu bopp.
ah
Yaa ngi dégg? Fils de Sadio nag ñoo bokk koñ. Yaa ngi dégg? Mais ñun yaakaar naa ne tey bis bi ndam rek moo ñu tax a jóg.
dëgg la.
Waaw.
Mais kan moo leen jàngal dëgg bi? Man mënu ma woon jàng nooy def.
Waaw, ñun dañoo judd si kër gi fekk fi Patak Der.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah
Dañoo judd si askanu géwél.
ah yow moom la boo leen toogoon bi man la leen tëggal leen ma eeru Ama Baldé, wàcc la ngeen tëggal ma Ama Baldé.
Waaw. Boo bëggee Falaye man la sax dëggal loxo.
Mais toog leen ngeen tëggal ma Ama.
Mais xaaral ba mbaxal tuus ba pare.
Boo leen dikkee woo leen ma.
Waaw, mbaxal bu tuusee ba pare.
Mais seen groupe bi yàlla na jëm ci kaw.
Amin amin waay.
Li ngeen tëgg neex na lool.
Waaw, mais mbaxal yàlla daanu mbaxal.
Di jaay. Ah
Waaw, incha allah mbaxal.
Yàlla daanu mbaxal.
ah ah
Yàlla daanu. Yàlla ko grave te dor ko ba mu xam mu daanu.
ndeysaan. Ndeysaan gaa yaa ngoog. Gaa yaa ngoog. Jinne tëggkat yaa ngoog. Jinne tëggkat yaa ngoog. Mais grand nuyu naa la. Mais grand li ngeen tëgg fii lan la? Cuur la wala mbaxal la wala soos? Mais grand li ngeen tëgg wax ma lan la?
Sombi sombi.
Soobi la. Mais mosal ma si soobi.
Waaw waaw.
Mosal ma si waat.
Mais loo baax ma seetaan ah.
Ah. Ndeysaan. Looy xalaat?
Ah.
Looy xalaat? Moo ngi sombi, day sombi. Day sombi. Day sombi. Day sombi. Mais Ama Baldé may ma Ama yee. Tey yàlla. Mais jërëjëf sama gars yi. Mais grand nuyu naa la. Mais grand nuyu naa la.
Attendez.
Ndeysaan. Nuyu naa leen. Gars yaa ngi waajal. Le grand batteur.
Maanaam
Mais pour sa groupe bi kontaan naa si ñoom.
ñoo gën a bég.
Billaay kontaan naa si.
Su may bi ko ay biir moo la ñuy topp.
Ay Pikine rek. Moo nekk suñu xol.
Soo ko mën a.
Jërëjëf. Sané ngoog ànd ak Fils de Sadio. Le grand champion, le champion d'Afrique. Le champion d'Afrique. Le champion intercontinental Doudou Sané. Le roi Sané. Le roi Sané est là. Le vainqueur du CLAF 2023 2024 nee na moom loo koy jël. Ndeysaan.
Incha Allah rabbi.
Ay waay gars yi waajal leen seen bopp.
Incha Allah rabbi.
Waajal leen seen bopp, le roi Sané ngoog. Bu bëree mu neex.
Yàlla rek.
Bu feccee mu neex.
Kese.
Day du stade ba mu fees dell.
Billahi.
Mais loo may mosal ci Ama Baldé Modou Lô?
Non, lamb bu neex.
Lamb bu neex waaw. Ah fair play rek.
Waaw, fair play rek. Waaw, nag gars yi yëpp ñëw si jaamu, ñibbi si jaamu.
Loo gisee combat bi?
Combat bu neex.
Mais jàng tojal ma ko.
Non, combat bi du dara du ko dàq si saison bi.
Nan nga jàngate bu arbitre bi sifflé, loo gis bu arbitre bi sifflé?
Ah? Non, bu arbitre sifflé.
Waaw.
Ama luñ ko mëni na bu ko bàyyee rek mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw, te xam nga Modou Lo du ko ñu calculal.
Dëgg la.
Waaw, booy demee doo ko daan.
Dëgg la.
Waaw, xam na lu ko war a cax na confirmer rek incha Allah.
Confirmé. Nga ne la Doudou Sané moo kii Doudou Sané nee na Modou Lo booy dem yee doo ko daan.
Waaw, kese. Dëgg. Moom
Wax bi frenkulaayu na.